Jërëjëf sëñ Xaadim, dégg nañ lool waxtaan wi, am na solo lool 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 lool. Yàlla ñu suñu borom defal dégg ak topp. Macha Allah, mu mel ni man bu fekkee am na lu ma ci xaw a for, mooy ñun ñi nga xamante ni ay taalibe lañ léegi, kenn ku nekk da ngaa war a jàpp ni foo nekk da nga faa war a représenté Serigne Touba. Maanaam bu fekkee bëgg nañoo wax lenn ab murit wala ñu jaar ko ci bëgg a wax leneen na ko sul lu dul jàngale Serigne Touba, duñ ko jaaree ci yow. Xam naa loolu gën naa ko cee jàng. Ñoo ngi ñaan suñu borom guddal saw fan lool, may la ak wér, nga yàgg koo teewee. Di siyaar suñu yaay yi toog, di leen jox seen wàccuwaay. Xam naa am na ay laaj yoo xam ne yu fi rot, su kiyee rek ñu jàllale ko.
Da ngay jël benn micro bi.
Sëñ bi, taal ñu benn micro. Waaw, mbokk mi nee na dafa amoon soxna soo xam dafa am kum ko boole loon, waaye ba mu koy boole ak moom dafa amul yéene mu takk ko soxna. Waaye avant muy koy takk soxna nag dañoo jotee, muy laaj ba xam moom mi nga xamante ne si ni moo doxoon diggante bi am na ci bàkkaar wala déet.
Waaw, bi mu koy boole moom xanaa loolu taxul woon xanaa de. Ah, kon kay jeex na. Wala taziru waaziratun wizra uxraa. Nit ki boo ko joxoon paaka ni koy jamono joxal ma ko diw, mu génn jam ci nit rey ko, moo am bàkkaar, waaye joxoo ko ngir mu rey nit. Kon ba nga leen di boole pour mu takk koo tax, moom bu ci defee njaaxum kay moo koy gàddu. Ak ban? Ma ne demal ak ban?
Waaw, kii nee na wasilatu rubuh lu muy tekki ak loolu ciy baaxee.
Wasilatu rubuh damay tekk mooy yoonu tono. Tono, tono nag mooy bénéfice, loolu lay tekki. Sëriñ bi it mu ngi ko bind ci géej gi. Waaw, demal.
Waaw, muy ndax murit sañ naa xàcc wuti beneen murit, beneen sëriñ?
Waaw, bu fekkee sëriñ bi la mu ko doon doyee matu ko, sëñ bi wax na ko, demal ci Masaalikul Jinaan, fatruk sha'nahu ak fa da'u yaa murit. Mooy taalibe bi boo demee ci xekma Cheikh Ahmadou Bamba it am na ko mos a laaj ni ko ndax sañ naa jébbalu cib sëriñ bàyyi ko dem ci beneen sëriñ. Sëriñ bi ni ko bu fekkee da ngaa jébbalu cib sëriñ ànd ak moom ngir Yàlla, nga dem ba ci biir ànd gi nga àndoon ak ngir Yàlla moom mu wuti faneen fu dul Yàlla, di la wan leneen lu bokkul la nga ko du wute ngir Yàlla, na nga ko bàyyi dem seet ku jëm ci Yàlla. Waaye nee na bu loola amee it nag ba nga bàyyi ko dem jébbalu ci kooka, bul dog sa kóllëre gu njëkk nga doxoon ak sëriñ bu njëkk boobee. Dee ko siyaare ji, di ko joxe àddiyee comme ni nga daan def, ndax kóllëre gu doxoon sa diggante ak moom la, waaye sa sëriñ moom ba ngay am ngir Yàlla mooy kële.
Jërëjëf, leer na. Kii nee na
Loolu it mën naa ko misaal ci benn misaal. Léegi yow soo duggoon oto yu jëm Kaolack, ñu dem ba ci yoon wi oto ba paan, nooy def? Da ngay wàcc wuti beneen oto. Jeex na.
Kii nee na dafa gis ci benn téere ñu wax ci àjjuma ji mujj ci weeru koor.
Waaw.
Soo ci jullee ñaari rakka, waaw, fay julli fay faat, maanaam day wecci junni rakka, ñenn ñi day wecci 400 rakka.
Loolu gaa yi koy wax ne Sëñ Tuubaa ko, waaye Sëñ Tuubaa wax ko. Gaa yi ñu ngi ko bind ci téere boobu ñuy wax, nu ngi ko tuddee sax, wa am na maa ngi fàtt sax tur wi. Ah? Waaw, Hadiyatu Sanna, waaw, ci lañ ko bind. Loolu dañ faa dajale waxi sëñ bi, waxaala ca loola ni sëñ bee ko wax, déedéet. Xam ngeen ni farata, sunna, julli naafila mënu koo fay. Xam ngeen loolu yéen? Julli tusbaar yooyu rek, bori tusbaar rek, bori tàkkusaan ak timis ak gee, nga ñëw naafila ñe ay rakka mu far ko. Xanaa loolu ku xamul lan koy wax mu ngay déglu. Sëñ bi li mu wax ci Jawharu Nafis, loolu ngay jàpp. Dañu boo yoree julli yu bari bari te bor yu bari te fay mënoo xamoo lim ba, ni ngay def, da ngay def boo jullee tusbaar ba noppi nga julli tusbaar yu bari.
Bu tàkkusaan jotee nga julli tàkkusaan yu bari, bu timis jotee nga julli timis yu bari, di ko topp noonu, di ko topp ba mu yàgg, ba mu wóor li nga julli bari na, nga jàpp ne fay nga ko, jeex na. Soo xamee lim ba nag nga fay ko, waaye julli naafila mënta fay julli farata, ndax farata dafa diis. Tey boo tiimoon julli ta tusbaar, fekk da ngaa yara war a tusbaar, war a julli tàkkusaan, nga tiim fay tusbaar nii, bala ngay julli tàkkusaan da ngay tiimaat, parce que farata dafa diis. Kon loolu moom du naafila, naafila yi mënu koo far. Ni loolu gis nañ ko ba gis nañ ko ci hadiyu sànni ñu wax ko, waaye loolu du waxi sëñ bi. Sa boo demee ci naafila yi sëñ Souhaïbou Mbacké dajale ci téeram doo ko ca gis. Safinatu Amaan bu sëñ Tuubaa doo ko ca gis. Ndax dégg nga loolu waxa? Waaw, kon mu ngoog. Nga na yeggale rek, moom koy comme ñu ngi ci moom.
Waaw, kii nee na comme ça ni ñuy yàqee tur, fekk tudd Ousseynou ñu naan ko Wës, tudd Moussa ñu naan ko Moïse, moom du ci.
Waaw, loolu de mën naa yóbbu nit safara. Bisal imaanu baadal imaan, bisal ismu baadal imaan, wa bisal fusuuq baadal imaan. Waaw, dafa am yonent bi dafa bis mu toog Aboubacar, Umar, Ousmane, Aliou. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ku ma tudde doom, kii Aboubacar moo ni ku ma tudde doom ñu koy wooyee tur wa ba mu faatu te yarul xaj bu lislaam di aaye, bakkaar bu mu mën a def bu ñëwee dinaa ko tàbbal àjjana. Umar wax loolu, Ousmane wax loolu, Aliou. Waaye yonent bi moom ba mu jógee dañ ne ku ma tudde doom ñu koy wooyee tur wa ba mu faatu, donte dafa yar xaj bu lislaam di aaye it, bu faatoo ma tàbbal ko àjjana. Bisal fusuuq ba'dal imaan. Kon léegi bu lu tuddee tur bu baax da nga koy sàmm, ndax tur bu bon mën naa yóbbu nit safara. Waaw, noonu demee.
Waaw, kii nee na mu ngi lay ñaanal suñu borom gën a guddal sa fan, yóbbuwaat la Màkka ay yoon yoon yoon. Mu ni yow mi nga xamante ne si nii suñu borom dogal na nga dem Màkka, loo ñu mën a dolli ci waxi Maam Moussa Ka ji muy comparé Serigne Touba ak Yonent bi?
Ma ni lan?
Ñu mel ni ku naan nga yónni woon Mouhamadul Makki yi moo fi yebal si Ahmadul Makki yi. Loolu ci gën a mën a daal baaxe daal ngir ñu gën a xam Sëñ Tuubaa ak Rasulullah.
Waaw, loolu de mooy sëñ moom daraam génn yonent bi rek. Soo demee Madinatu Munawara ci jàkkee yonent bi, jumaa ji, soo génnee wetu penk gi daaray kaamil am na fa, man dem naa fa. Boo génnee jumaa yi sëñ Tuubaa, boo yem penk bi daaray kaamil nga fa. Yaa ngi dégg lu ma wax baax. Soo génnee jumaa yonent bi, boo xewee jëm nii ci penk bi tuuti, maanaam bàqee fa la nekk. Soo génnee jumaa yi sëñ Tuubaa, boo demee ci penk bi, armeel ya mu nga fa. Kon danoo nuróole lépp. Kon sëñ bi boo nee xaadim rasul nga ci teg, kon koy leer na. Yàlla moo yónni yonent mu di yonent, yàlla moo bind sëñ Tuubaa ndi ko mu koy liggéeyal. Kon kay loolu kay leer na, loolu kay leer la. Waaw, baax na, baax ñu julli baax.
Ñu jekkal toogaay yi àggale. Jërëjëf sëñ Xaadim, tontu yi leer na, am na solo. Mbokk mi nee na nisfu Saxbaan loolu ci mën a baaxe.
Waaw, nisfu Saxbaan day mooy, xam naa bu dee ci weer wi ñu nekk mooy war a nekk tey la samedi, samedi bii di ñëw lay doon ci guddi, mooy nekk guddig nisfu Saxbaan moo jiitu. Guddi googu wax nañ ni ci la yàlla di séddalee dogal yi ñi war a fekk déwén nag, kenn ku ne la nga war a am ak na mu war a demee yépp ci guddi googu lañ koy kii. Moo tax mu nekk guddig ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam dundal na guddig nisfu Saxbaan, nee sa xol du dee mukk. Sa xol du dee nag mooy sa xol du fàtte yàlla. Naka noonu guddi googu ci la taamu nañ ci ku ci jàng ñetti yaasin. Boo demee ci téere Sëñ Cheikh Mbàkke am na ca, Hadiyatu Sanniya bi ñu doon wax sànq it am na ca. Loolu moom wax sëñ bi la.
Ñetti Yaasin, Yaasin bu njëkk bi boo koy jàngee da nga ciy fas gudd fan. Gudd fan nag dañ koy jiwaale yàgg fi. Gudd fan mooy sag dund nekk dund gu dellu ci Yàlla, mooy nga def ci lu baax ba jógee fi, loolu mooy gudd fan. Sëñ bi nag gudd fan la wax. Nit mën na fee yàgg te guddul aw fan. Firawna yàgg na fi loolu waaye guddul aw fan ndax def fi dara lu baax. Soxna Jaara 33 lu dund te gudd na aw fan, yàgg na fi ndax dafa jëf-jëf ju baax moo tax. Kon gudd fan du caagi nag at yu yàgg, at yu bari, waaye mooy jëf ju baax, sa dund gépp nga def ko ci lu baax, moo tax danga ciy fas gudd fan. Soo ko jàngee ba mu jeex, Yaasinu ñaareel bi ngay fas ci mucc ci balaay àdduna yi, ndax àdduna yi dafa am ay balaa, ndax liy lore yépp fii la am, waaye kaw asamaan amul luy lore. Liy lore moom fii rek la yem. Comme nag fii moom fekk ñu ngi fi lu ne mën naa am, nga ñaan nga fas ci nag mucc ci balaay àdduna yi. Gis nga balaay àdduna yi tax la wax. Su jàllee nag bu ñetteel bi nga fas ci Yàlla defal la am koom ba nga doyloo ko wëlif, nga doyloo sa borom wëlif mbindeef yi. Loolu mooy Yàlla jox la loolu doy ba nga xam daal doo sonalaate. Ñett yooyu dañ ko ci taamu. Loolu mooy samedi bi di ñëw ci guddi ngay def loolu. Bu bët setee nag di 15 fan nga woor ko. Du kooru farata nag, waaye kooru ngëneel la, ñu koo taamu. Ndax juróom-ñaari fan yi taamu ko woor, bis boobu ci la bokk. Kon loolu bokk na ci ay njariñam muy nisfu Saabaan, waaw.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Kii nee na dañoo am alal ju ñu dajaloon, par exemple dajale lenn ni dañ koy def ci jàkka ji wala dañ koy def ci kër Sëñ Tuubaa, waaye mu am ci mbooloo mi ñu ci loru, ku ci loru ñu jël alal jooju jox ko. Muy wax, muy laaj ba xam loolu maanaam sariya nee nañ ci teg benn daan wala jël, comme que jàkkaa taxoon wala kii daal te kii dafa loru.
Waaw, def nañ njuumte lu rëy. Suñu dajee bu jullit ay dajalee dara ngir dara, ngir dara mu jëm ci Yàlla, nan ko ca def. Suñuy bëgg a dimbalaat na ko ne làmb poosam. Mu mel daayira bu ñu dajale rek ñu ne ñan ko jox diw mu takk ci soxna, bu dee takk soxna muy tas, ndax àddee yooyu Sëñ Tuubaa rek kàttan. Ndax dégg nga li ma la wax bu baax. Bu fekkoon ne alal soo ko dajalee ngir dara su la neex, lu la neex def ci, déedéet. Ndax tey bu doon loolu asaka nga def ko ci jàkk, asaka jàkk du ko lekk, jumaa du ko lekk, waaye mën naa dem ci daara. Bu nu nit ñi dajalee ni nan ko def ci kër Sëñ Tuubaa gi, nan ko yóbbu ci kër Sëñ Tuubaa gi. Bu fekkee ndimbal rek lañ bëgg, la nga def ba dajale ko, boo ko defaatee ci ndimbal la dajalewaat lu doy noonu wala lu ko. Ndax dégg nga li ma la wax baax? Kon noonu la demee.
Jërëjëf, leer na. Kii moom nee na day dem ci bisu xasida yi, waaye da ciy gis ñoo xam ne su ñëwee dañuy bind ci kaw Tuhfatu Mutadrihin, wala mu ñëw fekk rek ngay durus, groupe buy durus Tuhfatu Mutadrihin, ñu ni ñi waa groupe Tigo lañ, ak ñi nga xam ne dañoo jàpp
xasaay
dañ ko jël jàppe ko ni ab sëriñ daal ba ñu wutub sëriñ, ñu xasida ba par exemple Jaalibatu Maraaxib mooy sama sëriñ wala Taysirul Asir.
Waaw, xam nga de loolu li ñu ci tontu moom lu yomb la. Maanaam loolu gisul woon daal Serigne Touba ci dundam, mag ñi def ko, ginnaaw bi ñu sosaat ko ci bëgg gu rëy, ñun duñ ci mën a ànd. Ndax nee naa sànq bokk na ci sartu murit da ngay jébbul door a nekk murit. Jébbal nag moom ban ko xamee moom ci nit la daan doon, waaye ab xasida moom ku nar a fi ñàkk doo ngay jébbalu ci moom, ndax doo ko jox àddiya, doo ko demal tool, du la sant. Boo fi ñàkkee nag dama jébbalu ci xasida gi, waaye jébbalu moom ci nit lañ koy def, waaye kenn du koy xasida moom kenn du ci jébbalu. Loolu moom amul woon jamono yi Sëñ Tuubaa, amul woon jamono benn jamono. Mooy ma doon wax sànq rek, yi ma doon wax def da cay feeñ. Su yàggee ba yàgg nag, bëgg gu rëy gi ak xër gu rëy gi ak nangam li da lay yóbbu ba yóbbul sax foo xam ne yow da ngay mujj xett ndigal, parce que ndigal li moom da ngay jébbalu ci sëriñ la wax. Ab sëriñ mooy kan? Nit lay doon. Ab sëriñ gën ta foor ab yonant, ab yonant gën a foor ab sëriñ, te yonant nit la daan doon. Kon kay loolu kay ku xeeb nit bañ a jébbalu ci moom di jébbalu ci mbind, mooy wane yow naroo ak jub. Loolu lay tekki, ndax ab yonent moo gën a foor nit, moo gën a foor lépp, te nit la daan doon. Kon kay yow fekkee sëriñ bi mënoo jébbalu ci moom di jébbalu ci xasida, yan jamono la am? Xanaa jamono ji la am de, waaye mu jëmoon jamono Sëriñ Tuubaa. Xasida jàng lañ ci wax daal, wax dëgg Yàlla.
Waaw, jërëjëf. Kii moom nee na ndax nit mën naa jàng xasida di ci fas ittee àdduna?
Waaw, xasida ñaan dafa am ay ñaan yu ci am, dafa am ay ñaan, parce que sëriñ bi wax na ko sax, nee na sama gépp xasida gu maa doon amal pas-pas ba lépp loo xam ne pas nga ko ci suñu borom mën na ko def, waaye ci pas-pas bi rek lay doon ci yow. Kooku nag ba mu koy wax nag settewul dara, ndax ñaan nag nan bàyyi xel àdduna fi nekk àllaaxira am na loo bu jagul ci àdduna sa àllaaxira du jag. Yitey àdduna am na yitey àdduna bu jagul sa yitey àllaaxira du jag. Kon faaw yitey àdduna yi jag, yu àllaaxira yi jag. Comme itey àdduna ak àllaaxira nag moom dégg nga pajog aaja àdduna ak àllaaxira, loolu jeex na wax. Kon nag loolu du ci dara, waaye boo koy defee moom na Yàlla tax rek.
Waaw, kii nee na dafa amoon soxna sumu tàkk, waaye bu koy takk du woon jullit. Yàlla dogal ñu tàggoo, bu yóbbaale ay doomam. Muy wax laaj ba xam doom yi moom dañoo féete ci seen yaay. Moom mi nga xamante si moom mi mooy seen papa jullit la woon, lan la ko sariya teg ci doom yooyu?
Waaw, bi ci jiitu mooy bi mu leen takkee benn amee doom, yan tur la leen tudde ba noppi, loolu la ñuy lijjanti. Xam nga doom ju juddu rek ne ba ñu amu tur toog ni mu ngi ci yaayam, yow mii bàyyam loo ko tudde, noo ko tudde? Nga ne Muhammad wala Xaadim wala Abdullah wala Soxna Jaar wala nangam. Xam nga kon ñooñu ay jullit nga leen def, muy benn seenub yar yaa ko war a def, yaa leen war a yor, yaa leen war a jàngal. Léegi nag comme ay doom yu bari la ñu ngay dem, ban matériel jàng noo def, jàngal nga loolu, jàngaloo leen. Kon koy loolu sa mbirum bopp la. Léegi yow koy loolu laaj bi ma laaj moom laa koy laaj. Est-ce que da ngeen wax baax? Doom dafa nekk aw daggit ci nit, dafa am lu la war ci moom. Soo amee doom da nga koy tudd tur bu baax mu di jullit, ñaareel bi nga yar ko, jàngal ko mu jeex. Loolu nag boo ko defoon, bu ko seen yaay yóbbu it doo xalaat lii, du xalaat lii mu xalaat. Bu fekkente ne nag dafa nekk ak yaayam, yaayam du jullit, fu yaay ji jëm fa la jëm, mu dund ak moom loolu ba xam ni xale yi doon topp seen yaay, amatul laaj. Ko kay man mënu xamatuma ci dara. Man kay li may wax mooy bi mu juddoo lu mu leen tudde, ndax jàngal nga leen wala yar na leen. Waaye yow kii du jullit, yow nga di jullit, nga am doom moom bàyyee ko ak moom, mu nekk la mu nekk ak moom, muy dem yóbbu leen, amatul laaj. Laaj ba yeex na. Ak ban?
Jërëjëf sëñ Xaadim, daa mel ni laaj yi mat na de, yooyu laa fi jotoon. Kon sëñ Banda